Jaajëfal ñëpp, surtout nag rawatina presse bi ci seen présence.
Ah, ok. Merci.
May wax rek di lancer appel à l'endroit de son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre excellence Ousmane Sonko, di leen wax la ma doon wax démb, loolu laay wax tey. Son excellence président Macky Sall dafa am benn ndono bu mu leen jox, te Yàlla xam ne buñ ci tegoon seen tànk rek jàmm am ci Sénégal. Mais malheureusement xamaguñu lan la leen jox, mooy lan? La loi d'amnistie. Parce que nag balaa ngay wax jub jubal jubante, na Sénégalais yi juboo doon benn, Sénégal mën a dem ci kanam. Ñoom nag dañoo seppi juboo bi ba pare jël jub jubal jubante. Loolu suñu borom moo ko moom. Mais suñu nangoo benn affaire, ñoo bokk réew mi, xam ngeen ne juboo ci la. C'est pas pour rien que ñi lancé appel le 28 mai, ñu ne dañuy delluwaat ci dialogue. Kon li leen waa ji waxoon, ñu ngi siy delluwaat. Kon jaaraama son excellence président Macky Sall. Man nag damay wax en tant que député de la diaspora, ma xam l'honorable député Farba Ngom, te li tax ma xam ko mooy kii di frère am muy Demba Ngom. Te Yàlla xam ne Demba Ngom, on s'est connu pendant des années à travers la diaspora. Ñu xamante ay at, muy def commerce, may def commerce. Ma résidé au Congo, moom mu nekk Abidjan, muy ñëw Gabon, muy ñëw Congo ci business am. Xamante boobu dem, moom saa bu ñibbisee Sénégal, mu jël otam dem ba suñu dëkk, nemmeeku sama yaay ak sama papa. Kon nag kooku buñ ko jàppee, et c'est tout à fait normal, en tant que député de diaspora que je suis, ma war a teew fii wax li ma ci xam. Dem ba ma ko xamee ba léegi, ci commerce laa ko xamee. Xanaa nag nekk mbokk Farba Ngom moom warul nekk délit, ndaxte nit koo gis am na ay mbokk, te dañ koy assumer nag, te dañ koy ndamoo. Am mag bu mel ni l'honorable député Farba Ngom, dama koy wax toujours, 1960 ba tey jii yàgg nañu gis des politiciens et des responsables politiques dans le Fouta, mais ce que l'honorable député Farba Ngom a fait pour le Fouta, c'est la première fois dans l'histoire politique. Te kooku nag buñ ko taxawee, moom moo ko may boppam. Ndaxte nag li ñuy wax, ñi nga xam ne gën nañu àdduna, saa boo gisee ñu leen di jooy rek, seeni jëf moo tax. Jëf jooju nag mooy tax toujours ñiy tàgg ñiy dund. Kon nag fii àdduna la, musuñ fi tàgg kenn, waane musuñ fi xas kenn. Li fi waay liggéey rek, Farba Ngom dafa marqué ses empreintes dans l'histoire politique du Fouta, te Fouta jaral ko lu nekk nag. Li ma leen bëgg a wax foofu mooy ñun keroog ni ma gisee ñu arrêté Demba Ngom, grand place boobu, man miin naa ko lool. Man miin naa grand place boobu lool, wax dëgg Yàlla, parce que nag Abdoul Aziz Kane, c'est le fils de Mamoudou Geladio. Mamoudou Geladio moo doon ñawal Abdou Diouf. Kon atelier boobu du tey, seeni papa ñoo njëkk a ànd, ñoom ñu ñëw donn loolu. Moom Abdoul Aziz Kane ak Demba Ngom ñuy ànd guddeeg bëccëg. Nga ñëw si atelier boobu nag, fekk leen si seen grand place, jël leen, respecté leen seen ak sax si kanamu ñëpp. Loolu déjà jàppoon nañ ñu ñii nga xam ne ñoo nekk dans le régime actuellement, bokk nañ ci li ñu doon xeex. Dañoo daan wax ne rupture lañ wax, mais lii moom li ñu gis fii musu fi am sax. Kon nag may lancer appel si autorité nag, xam ne loolu nañ ci bàyyi xel. Te keroog bañ jëlee Demba Ngom yóbbu ko këram, xaalis bu ñu nangu ci moom, yamuñ foofu de. Soxnam sax, soxnam dañoo fekk si moom 1 million 500, ñu nangu ko. Te sànq am na lu Abdou Aziz Diop wax, te Yàlla xam ne man wax naa ko ak Demba Ngom, mu ne ma: "Honorable, nii may wax ak yow, li ma gën a métti mooy sama bagage bi nekk si yoon war a jógee Autriche jëm Gabon, ñii ñu tooñ ma ci loo xam ne tegul fenn." C'est normal nag, en tant que député de la diaspora, ma lancé appel sur les autorités, nañu delloo si seen xel, ñu xam ne yàgg bawul dara. Fii li fi waay def, suñu borom rek moo fi nekk. Bandira.